Sëñ Adi sama may sunu mbër baari sang baay Madu Lamin.
Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baari Sang baay Madu Lamin.
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baari
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii.
Yow lanu yaakaar fee.
Yow lanu yaakaar abadan.
Baay Saxaaya.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général de Mouride, ak suñu mboolem kilifa yëpp rek, di wax ci turu Sëriñ Saaliwu mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, nga xamante si moo ñu yebal ci bis bi, di bisu Sëriñ Abdou Aziz mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, te muy rakkam, nga xamante si daanaka ñoo ngi nii di door ak si Yàlla xam na ko, ndax Sénégal lañ jógee. Te li ko waral bis bi da koo ñor lool, wax dëgg Yàlla, ndaxte sëñ bi da koo féete foo xam ne ni moom lu mu xewle rek xaboot gi faaw ñu teew ci. Ma ñëw fekk bi tamit sama doom baay Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom it mi ngi fi, ak sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Aziz Bara tamit mi ngi noonu di soog a dugg si, ak kilifa yu baax yépp. Di leen xamal ne tamit même suñ fi teewul woon ni tamit ñi ñu fi fekk si rek ci bis bi rek, daanaka mel na ni njabootu Sëñ Tuubaa gi ba fi teew. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaara, di leen xamal ne bis bi sunu bis la. Waaw, di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp ci barke Cheikh Mamadou Lamine Bara, tànk yi ngeen dox ba dugg si fi, ba na ngeen di delloo si seen kër, lépp nekk tànk yiw ak tànki xewal, barke Cheikh Mamadou Lamine Bara. Di leen wax ne daal ñëpp del si mii suñu kilifa la, waaye rawatina da man mii moom sama xarit la, di sama lépp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ba bisam moom fu mu ñu mën a fekk, waaw, fu ñu mën a fekk moom, bu ñu koy Yàlla mën loo faaw ñu teew ci. Waaw, moo tax nag boo leen fi teewee mel na ni njabootu Sëñ Bara gi yëpp moom ngeen ko defal, ndaxte kenn ku ne xam na ni li muy liggéey ci bitim réew ñëpp xam nañ ko. Waaw, li muy liggéey ci bitim réew ñëpp xam nañ ko, mooy wan ndaw ñi, wan leen aw yoon dong xela dong ko tax a jóg. Waaw, dafa bokk ci missionnaire yi nga xamante si dañoo war a feeñal fu yëfi Sëñ Tuubaa ci àdduna bi. Waaw, kon nag di leen wax ni teew gi ngeen fi teew lépp xéwal ak yërmande, ndaxte jamono dafa yàqu. Waaw, tey yaakaar naa di fekke si ndaje yu mel nii donc dong nga fi des. Waaw, kon nag ñi ngi sant nit ñi, di sant ñi fi teew, xëy góor ak jigéen, mag ak ndaw, xëy di siyaare tamit suñu magjee soxna Lootam, moom it mi ngi ci mbooloo mi, ànd ak soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Di leen sant, di leen gërëm. Moom xëy na nag kàddu yi dañoo bett lool, waaye ñu ngi leen ñaan bu baax Yàlla dolli xewal yi, yàggal fi Cheikh Abdou Aziz te kàttanal ko ci barke Cheikh Amadou Lamine Bara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baay Madu Lamin. Sëñ Adi sama may sunu mbër baay.
Madu Lamin Baara.
Adi sama may sunu mbër.
Baay Saxaaya.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fee.
Yow la nu yaakaar abadan.
Baay